Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci mbiri Farba Ngom ba léegi pënd bi wuregul, njaw ma ngi wéy di desu xam bi na. Ni ki démb avocat yi Farba Ngom yi doon nañu janook taskatu xabaar yi, nee nañu nag mbir mi dañu koy jël internationalisé ko, maanaam jël ko génn ko réew mi, danañu ko yóbbu ci parlement yi CEDEAO, danañu ko yóbbu francophonie. Avocat yi Farba Ngom yi nee nañu mbir mi règlement de compte la ci lu jëm ci wàllum politique, maanaam wàllum fayanto. Ñaawlu nañ bu baax a baax mbir mi ni ñu ko doxalee, procédure bi ŋàññi nañu ko, ndax nee nañu mbir mi mbirum singali la, dañoo singali Farba Ngom. Loolee mooy gis-gisu ñi nga xam ne ñooy ay avocat ma. Ni ko démb la ñu ko xamle ginnaaw bi ñuy janook taskatu xabaar yi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar nañu mbiri Farba Ngom ngir ñu dindi immunité parlementaire ma, ngir ñu dindi malaanu kiiraayam, li si des bëreetul, ndax député yi ni ko suba convoqué nañu leen ci Assemblée nationale ci lu jëm ci levée immunité parlementaire bu Farba Ngom. Ni ko suba la ñu koy voté, suba dinañu xam ba xam Farba Ngom dañuy muuri malaanu kiiraayam wala duñu ko muuri. Yéen kay gi di Sud Quotidien ak Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu avocat yi Farba Ngom yi ak coalition Takku Wallu Sénégal, ñoom nag jamono ji nee nañu danañu taxaw, duñu bàyyi ñuy sacrifier ki nga xam ne mooy Farba. Maître El Hadji Diouf, kenn ci avocat yi Farba Ngom yi, daan nay wax ne mbir mi mbirum acharnement la, mbirum singali la, mbirum jaay doole la. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñuy waa CENTIF, ñoom nag jamono ji jëlaat nañ lu toll ci 43 ci dossier jébbal ko parquet financier bi, maanaam procureur financier bi. Jamono ji am na lu toll ci 43 dossier yu bees yoo xam ne daan nañu ko koy jébbal. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom nag yeew nañu ko ba mu dëgër, daal di koy jël jébbal ko ñi nga xam ne ñooy député yi. Farba munta rëcc, ndax débat yi ni ko suba ci Assemblée nationale, débat yi nag mën naa tàng, waaye nag lu mu yàgg-yàgg Farba Ngom dañu koy futti, ndax ñi nga xam ne ñooy Pastef ñoo am majorité ci Assemblée nationale. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy Pastef, ñoom ñaawlu nañ bu baax a baax campagne de désinformation bi nga xam ne moom la groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal nekk jamono ji, ndax ñoom waa Pastef ñoom nee nañu groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal maanaam di wër di wax lu dul dëgg ak di sos jamono ji ci la nekk ak di yàq seen der. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu am na beneen député boo xam ne jamono ji ñoo ngi taxaw ngir lever immunité parlementaire am. Am na beneen député boo xam ne jublu nañu ci lever immunité parlementaire am, ndax conférence des présidents ci Assemblée nationale niki démb daje nañu. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom ma ngi ci guddi gu bët sidigu la, ndax am na ñetti société Farba Ngom yoo xam ne ubbi nañu ci enquête bu jëm ci wàllum impôt, enquête fiscale boo xam ne ubbi nañu ko ci ñetti société yoo xam ne Farba moo ko mooma. Journal bi nee na procureur financier bi moo ko santaane ngir ñu càmbar société Farba yooyu ci lu jëm ci wàllum impôt. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu Omar Sow ak Abou Diallo mandat nañu leen dëpp niki démb ci kaso ba la ñu reere. Yéen kay gi di L'Observateur nee na ni ki altine la ñu leen di àtte. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Nguuda Falkan, Nguuda Falkan mi nga xam ne ay jamono moo jiite woon CENTIF, daan nay wax ne CENTIF nag maanaam bu defaree ay dossier ba jël ko jébbal ko procureur, dossier yooyu procureur mënu ko bloqué, ndax dafay nekk ay dossiers yoo xam ne automatiquement dañu koy jébbal ab juge d'instruction, te juge d'instruction bi mënut a ñàkk mu ubbi ci enquête. Reddition des comptes lu mënut a ñàkk la, obligation la. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñoo scandale bi nga xam ne moom la ñu doon ngawta ngawte ci réew mi, mbirum 94 milliards yi jëm ci wàllum suufa. Journal bi nee na enquête bi DIC la ñu ko dénk, mooy mbiri 94 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko tuumaloon na ko Mamour Diallo. Yéen kay gi nee na nag ni ki suba ñi nga xam ne ñoom moom suuf si nga xam ne ci la ñuy tudd Mamour Diallo, famille Mbeng bi nekk ci Rufisque, ñoom seen mandataires yi juróom la ñu, ni ki suba dinañu leen dégloo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci CDEPS, muy kuréel gi nga xam ne moo ëmb patron de presse yi, ni ki démb nag doon nañu janook taskatu xabaar yi. Ñoom nag jamono ji ñoo ngi sàkku président Bassirou Diomaye Faye daal leen di recevoir ngir ñu waxtaan ak moom ci lu jëm ci crise bi nga xam ne moo am ci presse bi. Ñoom nag nee nañu boo muy tuulee groupe de presse yu bare bari dina tëj, te bu tëjee dina bëri ay ndaw yoo xam ne dinañu ñàkk seen liggéey. Ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax doxalinu Aliou Sall, ministre bi ñu dénk wàllum communication. Journal bii di Vox Populi xëy wax ci crise bi nga xam ne moo am ci wàllum presse bi. Boo muy tuule nag lu ëpp 15,000 ci emploi yoo xam ne maanaam dinañu ñàkk seen liggéey. Yéen kay gi de L'Observateur xëy wax ci Samuel Sarr ak lu soxal West Africa Energy. Samuel Sarr mi nga xam ne teg nañu ko loxo mandat ko dépôt, juge deuxième cabinet bi dafa sàkk woon nag ñu defalaat ko beneen enquête ci West Africa Energy ci yoreenu Samuel Sarr. Journal bi nag nee na expert comptable bii di Alioune Touré daan nay saytu ni Samuel Sarr yore West Africa Energy. Rapport bi nag jël na ko jébbal na ko juge deuxième cabinet bi altine ji nga xam ne moom la ñu génn. Ëllëgu Samuel Sarr yàggatul dinañu ko xam. Yéen kay gi de L'Info ñu xëy fekk fa ministre Daouda Ngom, ministre bi ñu dénk wàllum environnement. Moom nag ma ngi woo ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci ministère boobee ngir nag ñu xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum corruption, lu jëm ci wàllum guerre. Ciy ku luubal ci réew mi, jub jubal jubante lañ fi woote. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum développement secteur privé national bi, président Bassirou Diomaye Faye daan nañ sàkku ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ngir nag mu commencé jamono ci ay concertation ak ñi nga xam ne ñooy secteur privé bi ngir nag ñu mën a accélérer projet de loi bi jëm ci wàllum souveraineté économique.
Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Mouvement des entreprises du Sénégal, MEDES, kuréel gi nga xam ne moo ëmb entreprise privée yu Sénégal ci njiitul président Mbagnick Diop, daan nañu recevoir niki démb directeur du Fonds de solidarité nationale di Baidy Niang ngir nag lu jëm ci wàllum xool nan la ñaari structure yooyee di lëkkaloo ngir nag mën a ànd xeex ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum ndóola, waaye tamit jàppale ndaw ñi ci lu jëm ci seen wàllum formation, wàllum tàggatu ak ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi. Yéen kaay gi de la Tribune xëy duñuy xibaar naan ñu benk njënk yi nga xam ne jamono ji moom la ñuy wax ne moo am ci réew mi, crise financière bi, ñàkku xaalis gi am ci réew mi jamono jooju nag amul lenn loo xam ne soppeeku na ci train de vie de l'État. Te président Bassirou Diomaye Faye dafay bàyyi ay agence ak ay services yoo xam ne Abdoulaye Wade ak Macky Sall ñoo ko créé woon, te agence yooyu ak services yooyu bëri na ci yoo xam ne amuñu benn njëriñ. Lan moo tax ñu bàyyi ko fee? Yéen kaay gi de la Tribune moo xëy di ko faram fàcce. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy nag mel ni luy ndokkale président Bassirou Diomaye Faye ci soxnaam si nga xam ne moo am bébé, moo am dooma. Bi nag mooy bu njëkk ab président sénégalais di ngénte ci palais bi, maanaam koo xam ne yaa nekk président ci réew mi ñu ne sa soxna am na doom. Bii mooy bu njëkk ci président Bassirou Diomaye Faye. Lii nag muy rupture, rupture partout la ñu woote. Journal bi di Rewmi Quotidien nee na soxna Absa Faye, soxna président Bassirou Diomaye Faye, moo am bébé, moo am doom. Lii nag mooy lekk laax national boo xam ne dina am ci réew mi.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.